Parce que ñii ñoo tax, ñii ñoo lay yokk jom, ñoo lay yokk fulla ak fayda, ñooy tax ba boo bëggee tertari sax ngay noo xaama taxaw dëgër, ndax ñun ay waalo waalo lañu, kenn du ñu jam naa ni te dañuy taxaw nag ba keroog même bu ñuy tombé les armes à la main. Moo tax ma jël yii nga xam ne tiitarukaay la, woote laa ci mën ak wuyu point. Ba mu mënee dugal statut sax yàggut, xale yi ñoo woon ñu dugalee statut te journal ba dong laa statut ak émission publique SN, xaw ma leneen lu ñuy statut, xaw ma ko, xaw ma nu ñuy statuer, xaw ma nu ñuy lelewee.
Mënoon ngaa yem ci 25 000 bi rek.
Mais damay doser, mais Doudou, yow xam nga bëri woo noonu.
Man de sama marque bi moom.
Mais man damay doser.
Marque bi de ku ma ko wax, nga ree ba dee.
Ah, man damay man tiitaroo ma ci dugal. Man nag Doudou, maax yow danoo yemul, ndax yow maa ëpp ay noonu. Bu noonu peese man ak yow fi ñu toll noonu, yow yaa ngi ni fexe nga góorgóorlu nga ba nekk bal perdu ci Pastef. Xale Pastef kenn du la saaga. Yow non non, ah déet, yow góorgóorlu nga, yow de keroog fii nga déclaré sa amour ci PDS.
Waaw.
Barkaati démb duggante nga ak Lat Diop. Ñu ni denn waa nga duggante, am na fi keneen ko fi duggante woon tamit.
Sëriñ Buub.
Sëriñ Buub.
Waaw.
Waaw, yow amoo noonu fenn, mais man damaa bëri noonu.
Cey Baye Sonko, dama ni la mise en jour de Baye Sonko a créé un tremblement de transhumation de la presse. Na ngeen dafa coono naka talax lax réew mi am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen mën a xëri sëtub kocc bi mën na kànja mën na maafe moom sëtub kocc bi. Leen wax ngeen continuer di abonné di partager vidéo yi. Wax dëgg Yàlla ci wajaay ren ak wa bari bon corrigé yaa xam ku corrigé yaa Seexul Ibrahima Baba Lamine Yacine. Sénégalais yi xam naa déglu ngeen débat Aïssatou Diop Fall bii, mais ñu bari mën nañu comprendre, mais mën nañu bañ a comprendre. Dama ni la mise en jouration de Baye Sonko et Bassirou Diomaye Diakhar Faye a créé un tremblement de transhumation dans les certains journalistes. Ku corrigé yaa xam. Barke yow man xuloo jël basar basare. Ay waaye ndaw Samba, am na lu ngeen fi woote woon de, lakkum parti kum wala ya parti pour muy leer. Gars yi gis ngeen Aïssatou Diop Fall li nga xam ni moom lay teg pour l'instant. Dama bëgg nag ngeen bàyyi xel bu baax ci vidéo bi. Aïssatou Diop Fall maanaam fi muy waxee ak li waral débat bii tey ak fii mu waxee tey laa leen bëgg a expliquer ngeen comprendre. Ndax presse boo gis day am ay clan ci ñoom journalistes yi ci seen biir, mais du tee ñoom ñëpp maanaam ñoo bokk lenn lu ñuy xeex, mais maanaam genre terrain de foot lañ koy def, maanaam classement lay doon 4-4-2, les petits devant, les grands derrière, chacun derrière son quelqu'un. Maanaam noonu la ñuy classé plateau bi. Ñii dañuy contre pouvoir, ñii doon ay modérateur, ñii di def direct à la but, mais du tee ñoom ñëpp sax ñooy day fekk ñu kenn sax moo leen di fay weer, maanaam benn presse lay doon, kenn nit di leen fay weer, mais ji leen ñii dañuy xambu, ñii di fay, ñii di taal. Bu ngeen xoolee presse yëpp plateau yi noonu lay demee. Bu dul invité laa wax de, agent yi nga xamante ñooy liggéey ci biir presse bi dañuy def classement bi, dañ naan la yow modérateur nga, yow bu duggee ci thème wala débat fexeel muy nooy, yow del tàngal, fexeel ba loo dugg rek nay tàng. Kee ñu ni ko yow bul far fenn, yemal ci digg bi, del doon maanaam nday ji seex te del njaaxaanaay. Gars yi dama bëgg a tegal leen Aïssatou Diop Fall vidéo bii, maanaam après ma delluwaat ay weer ci ginnaaw, ndax woowoon na fi Baye Farba Ngom, ñu bari amoon cee xawoon cee am ay jiixi jaaxa, ndekete cause bi lii la woon. Aïssatou Diop Fall fi mu ne nii problème bi mu am waxal na ko boppam, mooy agent yi nga xamante ne ñooy liggéey ak moom waa presse bi, maanaam ci presse am bi mu moom maanaam problème mu fay leen weer la am. Mi ngi koy jooytu nag di ko wax ci pet, maanaam dàq ginaar waxaale sa soxla, di sànni ay grain de sel, di jàllale ay message yoo xam ni ku amul dégg-dégg doo ko dégg. Ci wajaa iran ak wa baati man ku corriger yaa xam. Moom nee na Yàlla dafa def dafa bari ay noon, moom Aïssatou Diop Fall, te ay noonam moo ko noqawutal boppam ci wajaa iran ak wa baati man.
Te nag sama noon yi nag lu ñuy xaar mooy ma terteri daanu. Dinaa terteri nag waaye duma àgg teer. Moom moo tax fi ñu toll nii may tiitaru.
Te télé bi kenn dootu fi attaqué ci parti socialiste.
Ah, da nga ko cee boole.
Déglu ngeen message boobu. Télé bii kenn dootu fi attaqué ki parti socialiste, maanaam télé bi maanaam ñi ngi bëgg a maanaam dellu ginnaaw. Émission bi c'est très important li ñu wax tey nii nii nii, maanaam seen télé bi nag moom du gàtt, du tus, du tus, parce que Maanaam gëmuñu dara, maanaam gëmuñu dara. Boo ko déggee mooy maanaam ñoom fu tooy ñu lal ko fa, fu tooy ñu lal ko fa, ñoo rawi mbaam xuux. Maanaam fu tooy ñu lal ko fa, gëmuñu tus. Maanaam na seeni ceeb di niin di toog muy dox. Maanaam yow xam ngeen ne Aïssatou Diop Fall presse am bii bu fekkee mi ngi fay fay gu jaar yoon, moom Aïssatou Diop Fall maanaam yorul lu fay presse chaque fin de mois. Télé bii mënta génne loolu, télé bii mënta génn lu fay emploi mi par fin de mois te yalwaanul, mënul nekk. Kon am na ñu ko daan defal maanaam li nga xam ne toog muy dox, loolu dinaa ci ñëw. Dégg nga paa bi li mu ko wax, nee na ko télé bi kenn dootu fi attaqué ki parti socialiste, ku corrigé yaa xam. Déglu leen Aïssatou Diop Fall li mu ko tontu.
Du non non non, du nañu wax dëgg, du bu yàggee du bu ñu continuer nii.
Samay xarit lañ.
Waaye kañ la nekk sa xarit? Yow kañ la nekk sa xarit parti socialiste?
Mun na am weekend bi lañ ma gis. Man xaritu ñëpp laa. Gis nga Sénégal bii.
Foog ma naan ci café.
Sénégal fii boo fi buggee dund da ngay nekk xaritu ñëpp.
Man
Yow déglu Racine si wax.
Lu mu wax?
Racine si transhumant.
Allahu akbar. Déglu ngeen fi paa bi fël ak moom ak Aïssatou Diop Fall. Moment boobu duo la ñuy def, duo. Yéen ñi nga xamante ne xamoo leen lii duo, maanaam pello, maanaam moom la chroniqueurs yi wala journalistes yi wala sax artistes yi naan duo. Lii mooy duo, maanaam waxtaane benn affaire ba pare dikk toog maanaam di ko zongale duo. Ku wax ba daane sa morom yëkkati mu mël ni dafa doon loo xamante ni du surprise, mise en scène la, mise en scène la. Dañ koo teg ba mu baax pour maanaam transhumer, pour maanaam soppi seen doxalin. Te c'est trop tard, c'est trop tard. Aïssatou Diop Fall li mu bëgg fi mu ne nii maanaam soppi doxalin ndax ay mbiram mën a dox. Ci biir waxtaan bi di ngeen dégg bu baax li Aïssatou Diop Fall di wax ak li muy jooy ak li muy ñaxtu. Maanaam moom ñi nga xam ne fii dañoo nekkoon fii sunu réew Sénégal di toog muy dox, moom daa bokkoon ci élément yooyu. Ndax presse laa la wax, dama ne Aïssatou Diop Fall presse am bii, télé bii mënta assuré 20 emplois, fay leen ko chaque, di leen fay chaque mois te yalwaanul, mënul nekk. Kon Aïssatou Diop Fall déjà ko da daan toog muy wax dox. Déglu leen débat bi bu baax a baax a baax, gars yi, dinaa ci ñëw leeral leen.
Mais aussi Doudou, man ak yow tamit duñ contre nguur.
Waaw.
Man ak yow duñ contre nguur.
Waaw, contre nguur de wóorul.
Ah non, contre nguur.
Xam nga sa problème yi nga am yëpp contre nguur moo la ko andi.
Yaa ngi dégg, nee na ko Duudu, man ak yow aussi léegi duñ contre nguur. Père Doudou ni ko contre nguur de wóorul, ndax yow sa problème yi nga am yépp contre nguur moo la ko teg, contre nguur moo la ko teg. Maanaam Aïssatou Diop Fall contre nguur, contre moom dafa am fu mu féete woon, ñooñu daan ko defal li mu bëgg ba Sénégal gépp xam ni kii maanaam bañul Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko peut-être daf ko bañ comme nii nit gis nit nii bañ ko, déedéet. Moom dafa bañoon Ousmane Sonko ndax liñ ko daan defal Ousmane Sonko mënu ko ko woon a defal, mu contre Ousmane Sonko. Maanaam au lieu que mu yor presse doon ndey ji seex nekk ci digg bi di wax ay logique am, déedéet, kii moo may defal, kii moo may jox ay teraanga, moom laay àndal. Kon Aïssatou Diop Fall li taxoon mu bañ Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko li ma ñee manal Ousmane Sonko manaluma ko.
Une pauvre femme sans Créer entreprise di fay.
Sans défense. Doudou Doudou waxatu ko di fay ay nit. Maa ngi nii fi ñu toll nii ba léegi sama salaire fayaguma ko, Doudou.
Mais non, gars yi.
Maa ngi nii dëgg dëgg su ma jóg gis nga ku gis sama yére bu sonn bi ma sol xam ne su ma jógee fii maa ngi te malheureusement Doudou ñii ñëw nii bokkuñu ak ñun ñi ñu tàmm nga xam ne léeg-léeg sama nga toog fii jël sa téléphone dof dof lu mel ne kuy woo kenn fekk da nga ko xaw a bippé waale tuuti coupé kooku woo la.
Waaw, gars yi
Nga dee deelu ne ko man de maa ngi nii une pauvre femme sans défense, j'ai un petit chèque là-bas ñëwagul.
Waaw, sama chèque bi fa nekk.
Yaay waay, seen mise en scène neex na. Barki yowmal xiyam, yéen fi mu ne war ngeen a mën a commencé nag dugg ci biir série yi, maanaam bete bete ngi dox, am ngeen fa place. Dégg nga père lim ko wax, mu ne ko une pauvre femme sans défense nga nekk fi di pauvre di xeex ay nguur wala ngay am ñooy contre une pauvre femme sans défense. Aïssatou Diop Fall, dégg ngeen lim ko tontu, ma résumé leen ko. Nee na ko moom ci boppam pour le moment maanaam état bii nga xam ne moo fi nekk muy Baye Pastef, na ngeen def ak coono, maanaam Baye Ousmane Sonko nga xam ne mooy doxal jamono ji ñu toll, direction bi moo ko yor. Aïssatou Diop Fall bu sañoon tey moo Ousmane Sonko nii la ñuy def, te barke yow mal xuloo jël basar du nekk ba yow mal xuloo jël basar, loolu du nekk, du nekk, mënul nekk.
Mënul nekk. Kon Aïssatou Diop Fall dafa bëgg a transhumer, maanaam soppeeku, soppi doxalin, ñëw ci Pastef. La mu ñàkkoon fële xëy na mu koy am fii. Nguur gi doxul ci toog muy dox. Nee na yéen a ngi dégg ci kàddoom, bu masaan toog am problème mu peut-être benn somme bi wala problème fay salaire, day jël téléphone am bippe bippelu, ñu woo ko wëy mu ne waaye. Kon gars yi, dama leen di tegal vidéo bi nga xam ni moom Aïssatou Diop Fall amoon na ci benn polémique bu ndaw mook Farba Ngom. Kon li taxoon Farba Ngom naan ko ay dama lay juutal ak c'est que c'est-à-dire c'est parce que Aïssatou Diop Fall, Farba Ngom kon da ko daan fayal peut-être ay salaire am.
Waaw, wuyu ma, wuyu ma, boo paree foofu nga woo ma, yow ñu toog, yow foog nga ñëw ñu toog man ak yow. Dégg ko. Waaw, wuyu ma, boo paree woo ma, boo paree fi nga wax, boo paree woo ma, à tout de suite.
Boo paree nga woo ma, weer wi dee na, gaa yi fayaguma leen, peut-être nga ñëw ñu juutal la, fayal la weer wi. Yaa Cheikh Ibrahima Baba Lamine Yaasin. Gaa yi soow ma woyoon tuuru na de. Fatoumata Fouta Tampi waxoon na ko, déggoo leen, waaye soow ma woyoon tuuru na. Gis ngeen Aïssatou Diop Fall, kon moom ci boppam xam ngeen ni presse am bii dañ ko ko daan fayal, moo xam nag anam yuñ ko koy fayalee, man dese na maa leer. Waaye Aïssatou Diop Fall mi ngi bëgg a yeesal ak njébbalam ni curux biir Pastef, maanaam buroxlu, te loolu man mënta nekk. Espace insuffisant, disque plein, Pastef fees na.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai, effectivement, dëgg la, dëgg la.
Effectivement, dëgg la, dëgg la. Barke yomal xuloo jël basar pom du new. Aïssatou Diop Fall kon moom ci boppam, yéen sénégalais yi déjà kon pour l'instant comprendre ngeen Aïssatou Diop Fall li doon maanaam objectif am, li doon taxawaayam ak doxalinam ci parti yi nga xam ni ñoo fi nekkoon, muy parti au pouvoir ak opposant.
Man moom sama problème mooy yow sax xam nga ni yow moom boo xamoo fa kenn sama mën nga lijjanti xam fa kenn, waaye man fan laay dem man ci waa Pastef yi?
Moo ma jaaxal, fan laay dem man ci waa Pastef yi? Mën a xëri satub kocc bi, mën naa kànja, mën naa maafe.
Quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation. Nous sommes humiliés.
Maanaam fan laay dem ci waa Pastef yi? Aïssatou Diop Fall loolu lay woote. Maanaam loolu wax dëgg Yàlla, man awma ci lu may wax. Yow fan nga jëm ci waa Pastef yi? Bu la ko songoor mayee ak sa ñàkk fayda ak sa goreedi ak sa tiit ak sa ñàkk looy bañ, bu la ko mayee man ngaa ñàkk jom dem. Yow boo demee, boo demaatee ci waa Pastef yi, wala ngay am leen looy wax waa Pastef yi, wala nga fay jéem a nekk di màjjaal genn màjjaal rek, tu es phacochère, maanaam amoo looy bañ. Yow bu delloo ay weer ci ginnaaw, moom Aïssatou Diop Fall taxaw na fi ni:
Man damay bëgg wala ma bañ, noonu laa mel. Te mënuma tricher aussi, mënuma jouer théâtre.
Man damay bëgg wala ma bañ, te mënuma tricher aussi, te mënuma jouer théâtre. Waaye pour l'instant nii moom waxuma la théâtre, waaye yaa ngi nii biir Novelas TV. Pour l'instant nii waxuma la yaa ngi jouer théâtre Aïssatou Diop Fall, mais yaa ngi nii di talax-laxi, di rokkom rokkumi, di curux ruxi biir Novelas TV. Li ngay def moo raw théâtre, sa scénario yi ñun on a touché. Beneen bi ci topp, Aïssatou Diop Fall toogoon na fi, xam nga bu yaramam tàngee day duul rek, day fen, ni man Aïssatou Diop Fall.
Femme d'état la, femme d'état la, femme d'état la.
Comme femme d'état nga nag, wax dëgg Yàlla, lakkum état kum wala état, demal ci sa état, bàyyi ñoog sunu état. Aïssatou Diop Fall man a xëri satu kocc bi, mani demal ci sa état, bàyyi ñoog sunu état, lakkum état kum wala ya état, ku corrigé yaa xam. Yow xamoon nga ni fii ngay mujj. Pastef, parti bi di Pastef, ma ni ku ñàkk ngërëmal wayjur dëgg moo koy contre. Pastef képp koy contre amoo ñaan wayjur. Barke yow mal xuloo jël basar. Képp kuy contre parti bii di Pastef laa la wax, wala ngay contre Ousmane Sonko, amoo ñaanu kilifa laa lay wax ni lii man maa ko wax, man xëri satub kocc bi, ñàkk xam li muy waral a bari. Kon tey déjà Aïssatou Diop Fall moom mi ngi nii bëgg a transhumé moom ak presse am ak waa këram, di wutaat kum ko diw, di wutaat kum ko diw, di wut ku mu songu. Moom bañ na ba wax na ko, nee ko nee na moom comment faire, ndax ñëla dem ak ñii bokkuñu, parce que ñëla dem moom ay vagabond lañu, day leer. Mais ñii fi ne, Aïssatou Diop Fall nee na moom comment faire pour maanaam approcher leen, pour jige leen. Mi ngi tooñ paa bi naan ko yow moom koo bëgg a xam-xam ko, parce que da ngaa séq ak ñëpp jàmm.
Parce que mise en scène bi niñ ko defee la ma si taay ma kos ñoom ñëpp a yam. Mise en scène bi niñ ko liggéeyee la. Aïssatou Diop Fall journaliste wala chroniqueur wala technicien bu bëgg, technicien yi sax garaawul, mais journaliste ak chroniqueur yi, Aïssatou Diop Fall ku logique, journaliste bu logique di dox ci dëgg, doo liggéey ak Aïssatou Diop Fall. Liberté de presse quoi, maanaam liberté de presse, maanaam ngay wax ci dëgg bu mbir xewee nga wax ci li nga xamante ne moo dëgg, maanaam dàq farfarloo, bañ a parparloo. Journaliste bu ko bañ doo liggéey ak Aïssatou Diop Fall. Journaliste bu dëggu, bu dëggu laa la wax de, bu dëggu am lu ma bëgg ci àddunaam di wax dëgg te Yàlla képp tax, doo liggéey ak Aïssatou Diop Fall. Kon yéen journaliste yi fa ne di liggéey ci liggéeyal ay ci ndigal Aïssatou Diop Fall, yéen ñëpp a yem, ma si tay ma kus, yéen ñëpp a yem. Parce que Aïssatou Diop Fall, yéen seen bopp xam ngeen ni Aïssatou Diop Fall dafa contre benn nit. Ndax lan? Li ko ñële mënal kenn kii mënalu ko ko, mu contre ko. Ndax lan? Ay affaire am di dox, maanaam toog muy dox. Léegi nag moom xam na ni bunt yépp, maanaam robinet yépp, Baye Bassirou Diomaye Faye nee na ko ràpp tëj. Léegi nag comment faire pour bokk, maanaam wala mu jige waa Pastef, maanaam di leen waxal seeni xeeti baax baax bu weer dee, xam nga rek toog muy dox. Loolu nag mënul nekk, wax dëgg Yàlla. Luppe Aïssatou Diop Fall na def ak coono, ma ni noq ngaa luppe ci wa zaahiran ak wa baati man baye boo nag nga jaayante bala ñu laa yóbbu inspection du travail. Déet, jaayanteel de, salaire yi na nga ko assuré di ko fay, yaa xam noo koy fayee. Waaye parti bii di Pastef moom, bis bu ma la fa gisee naa la ñuus ay yari Dakar, lu leer laa lay wax, naa la ñuus ay yari Dakar laa lay wax nii. Régleel sam pecc teemale ko ci Baara Mbay lakkum parti kum wala ya parti. Ah waa yow tamit nag, wax dëgg Yàlla nag mënul ne, mënul ne. Kon Sénégal gépp léegi yéen comprendre ngeen am ay saytaane yu nekk ci internet bi, bu Aïssatou Diop Fall defee ay publication duula duula duul ba doyal, ñu naan ko woy félicitation une brave dame, fekk brave dame bi ay duul ci lañ koy ba ci lañ koy félicité. Gis ngeen léegi toog muy dox amatul. Léegi nee na day bëgg a transhumé, organiser ab débat bu baax, defar ko ba mu normal, def duo pour jàllale waale benn message bu ndaw, dàq ginaar waxaale sa soxla, noq ngaa dul say sër. Mënul ne, mënul ne de, espace insuffisant parce que fees na, voilà.